Bismillah. Sëriñ Mamor mu soxna Jaara radiallahu anhu mas naa ñëw njaareem fekk fa Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu. Bi mu ñëwee sëriñ bi wàcc dar bi mu toogoon jox ko nanguwu caa toog, ñoom ñaar ñu maase toog fi suuf. Sëriñ bi nee na jaamu buur bu nangoo nekk jaamu buur du jaamu buur, doomi buura. Doomi buur nag bu amee yar am na Sàll wu mu war, Sàll mooy fas bu baax. Bu amee ay teggiin am na yére yu mu waaje, bu tabee am na ngànnaay lu mu xeexe. Doomi buur ju mel nii nag dëkk bu mu dem bu dul buur ba bokk ak borom nguur ga nguur ga te kenn du ko mën a faj. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kër gi ko yóbbu yar bi bàyyiwu fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbu ko dara. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na bokk sëriñ bi radiallahu anhu nee na yaxantum xam-xam dana lamb, waaye yaxantum teggin du lamb. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na mbir lum la sori sori boo ko yóotoog teggin yu rafet ñu jox la ko, mbir lum la jege jege boo ko yóotoog ñaawi teggin ñu soril la ko, xañ la ko, dootoo ko gis faw. Bay Sëriñ Faal radiallahu anhu nee na mas naa nuyu Sëriñ Tuubaa su jóot. Sëriñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama gis ñu la koy defal rek. Sëriñ bi ne ko bu ko bàyyeeti. Kon ñu jàll ci waxi sëriñ bi ci Maam Moor mu soxna Jaara ak sëriñ Mbàkke Kajoor radiallahu anhuma. Fa man zuxsiha ani naari wa duxilal jannata faqad faasa. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Maam Moor mu soxna Jaara la gis ñu dugg ci bàmmeel yóbbuwuñu fa bor, yóbbuwuñu fa bàkkaar. Waxi sëriñ bi ci li ñuy jàngal ku faatu. Rabbana yaxfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu mësu leen a yebal cib néew wax leen ñu jàng lu dul 40 lixlaas ak benn. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na ku jàngal ab néew 40 lixlaas ak benn mi ngi mel ne nga fekk jaam buñ jënd ba jiital ko, nga dab ña ko jënd jox leen lañ ko jënde, wàcc jaam ba mu dellu ci bokkam. Kuy ñaanal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku koy ñaanal na wax lii: Bismillahi arrahmani irrahim. Allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa agfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminaati walmuslimina walmuslimaati al axyaai minhum wal amwaati wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak wa xalilihi wa xabibihi alayhi salaatu wa salaamu bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa axtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaali bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa baada xusuliha abadan amin ya rabbal alamin. Xëy na ku dem ci afdalu sayaara danga ko ca fekk. Sëriñ bi waxi sëriñ bi ci ñi nekk barzaq: wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'azun. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ñooñu faatu woon ca peste ba ci Jurbel, gis na leen ñu war ci lu yéeme, waaye kenn xamatu ko ca ngir mandi. Mennum Basiru Siisa moo ca tane, mu leen wax ne fii day mel ne Jurbel amoon na waaju baax ju fi dëkkoon ju tëdd Sëriñ Tuubaa, jaar ci turu sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa mas naa toog ba mu yàgg mu ree, wax ne taalibeem bi ñuy wax Basiru Siise, malaaka yi dañ ko doon laaj kuy sa boroom, mu gëdd leen ne leen ndax boroom budul Yàlla am na, ñu daw seen daw yooyu lay ree. Am na ñu wax ne bi malaaka yi laajee sëriñ Basiru Siise, sëriñ Basiru Siise daf leen ne ilahun ma Allah, ñu daw. Waxi sëriñ bi ci warek àdduna ak dëddu: Annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa sinatun wa tafaaxuru baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaadi kamasali xaysin ajabal kuffaara nabatuhu suma yahiju fa tareehu musfaran suma yakunu xutaaman wa fi laaxirati azabun shadidun wa maxfiratun min Allahi wa ridwanun wa mal xayaatu dunya ila mataaul xurur. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba radiallahu anhu ne ko dañoo nangu sama kër. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu Maxtaar lahu ne ko man day amaguma kër. Daa di ne ko nit ku ne ñetti dal la am. Dal bu jëkk bi mooy biirub ndeyam, dalub ñaareel bi mooy àdduna, dalub ñetteel bi mooy barzaq. Bu fa jógee nag door a dugg këram. Sëriñ Tuuba radiallahu anhu mas naa am kum laaj ci mag ña ne ko nettali boobu ñuy wax ci kooku doon nattu ay xaritam xam nga ko? Mu ne ko waaw. Daal di koy nettali.
Bi mu demee ci xarit bu njëkk bi ne ko dama rey nit, mu ne ko seetal foo jëm, man ba may ànd ak yow rey nit taxul. Mu dem ci xaritum ñaareel bi ne ko dama rey nit, mu ànd ak moom ba génn dëkk bi ne ko boo tegoo ci yoon wii te waaxu xëy na kenn du la dab. Mu dem ci xaritum ñetteel bi ne ko dama rey nit, mu ànd ak moom ne ko dañuy dem ba keroog ñu lay rey wala mbir mi jeex, mu ne ko dama doon seetlu rek. Bi mag moom mu nettalee lii sëriñ bi ne ko tigi dama leen koy cax. Xarit bu njëkk bi mooy alal ak njaboot ak lu ñu demee, saa suy faatu la ñuy daldi taqalikook moom. Xaritum ñaareel bi mooy ay dëkkandoo, saa su faatoo danañ ànd ak moom ba jëb ba ca bàmmeel ba waaye duñ ko weesu. Xaritum ñetteel bi mooy jëf, moom du taqalikook nit bu faatoo. Am na kilifa gu mas a wax Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko ni nga melee ne ku xamul àdduna te xam ko lool. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko xam koo tax nu wàcc ko. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bëgg àdduna mooy bopp wépp ñaawteef. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu nee na lu juddoo ci topp ndigal lu ne mi ngi xaar kay topp ndigal ca buntu aljanna, lu juddoo ci defi tere lu ne mi ngi xaar kay defi tere ca buntu sawara. Lépp lu juddu ci àdduna day yëkkati ko ba ku ne gis ko, mu wëlbati ku nekk pënd. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na àdduna dëddu na te kenn mënu koo jot, allaaxira dëgmal na te kenn du ko raw. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bu leen ragal dee, ragal leen la leen dee di fekk. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na nit ku ne boppam la am ak mbokkam ak alalam ak jëfam. Boppam bii bu tawatee ba xàmmeetul ñam wu neex ak jigéen ju rafet ñàkk na ko, mbokkam a fa sës. Mbokkam moomee bu ko taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boromam ñàkk na ko, alalam a fa sës. Alalam joojee buñ ca faya ay borom la ca des bokk yo doon na ko ñàkk na ko, jëfam a fa sës. Jëfam joojee bu dee lu baax du ca gis lu ko naqari, bu dee ab safaan wal iyaasu billaahi. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na dëddu ci Alxuraan ñaari xaraf rekk la, laa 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 taasaw ala ma faatakum wala tafrahu bi ma ateekum. Bi maana li nga am bu ci bég mbégum puukarewu, li la raw bu ci jàq wala nga ciy tiit, lu ñëw santal Yàlla ci zaahir ak baatin, loo ñàkk santal te bañ a jàq. Loolu mooy li muy wax ci Masaalikal Jinaan: laa tafraxan bi sababil mawjuudi minha wala taxsan alal mafquudi. Am na ñett ñu mas a bind ab kaamil indi, am na ñett ñu mas a bind kaamil indi yët ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Ba ñuy dem, sëriñ bi ne leen ma yóbbulul leen, ba ngeen di ñëw àdduna kenn ku ci ne yow dong nga ànd, bu ngeen di dellu alaaxira itam kenn ku ne yow dong ngay ànd, buñ leen di laaj itam kenn ku ne moom dong la defi laaj. Waxi sëriñ bi ci bokk ak jigéen am néeg wala jaxasoog moom: iyaakum wa duxoola ala nisaay. Am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiallahu anhu di ko laaj ne ko dama am soxna nu bokk benn néeg, may laaj wutal ko ab néeg ak ñu bokk benn néeg lu ci gën. Sëriñ Masamba Mbakke radiallahu taala anhu wonk bëgg koo xajji. Sëriñ bi ne ko Masamba bàyyi ko, da leen di indi lub xam-xam. Daal di ne ko xam nga paax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy paax? Mu ne ko mooy njalbeenu baxaw. Mu ne ko xam nga ko. Daal di ne ko boo amoon sa ndaalu sedd ci sa biir kër nga buddi ko yóbbu ko ba ca sa biir tool, seet garab ga gën a sedd nga samp ko fa tëdd fa, dana la yóbbee naan te maroo, te naan te maroo day joxe jàngoro tey te ñay paaxu ña nga lay raw. Am na ko masa nuyoog Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu di ko laaj ana soxna yi, mu ne ko wala taqrabu sina. Daal di ne ko ñooñu ngay laaj daa mel ne li nga jublu ci laaj bi, ku la ne woon demal nuy ji leen nga dem nuy ji leen, wala ku la ne woon toogal ñu ñëw nuy si la nga toog. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu am na teen bu mu gas lu woon ne mooy teenub góor ñi, daa di wax jigéen ñi ne teen bii ku ci sa bët dal, ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ca am dara. Gasluwaat beneen teen ne mooy teenub jigéen ñi. Sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu am na teen bu mu gas lu woon ne mooy teenub góor ñi, daa di wax jigéen ñi teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. Gasluwaat beneen teen ne mooy teenub jigéen ñi, daa di wax góor ñi ne teen bii ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. Ginnaaw loolu gasluwaat na beneen teen ci kër jigéen ñi, wax ne góor gu ci sa bët tege dooma gis yomal qiyam. Waxi sëriñ bi ci diggante boroom kër ak soxnaam ni ñuy ànde: wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Am na koo xam ne da doon jàmbat soxnaam ci Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu. Mu ne ko nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu Yàlla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nag dama bëggoon nga xam ne la taxoon ñu jox la ko moo di am nga jàngoro joo xam ne moom rekk moo yor saafara soo ko mën a saafara woo te doo ci am bakkaar. Bu ko defee nga jàppe ko muy saafaras jàngoro jooju. Saafara nag bu demee bam yàgg nga bëgg koo jàppe ab dund, da nga ciy gis sikk, ndax day jur jàngoro. Bari na yu ngeen di jàmbat te noonu rekk la demee. Am na koo xam ne daa amoon ñetti soxna, ñaar ñi xëy xëy dem, mel ne dañ koo takkatoo. Mu yónnee ci Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu, ne ko ba ma demee ba toll ci àdduna dama bàyyi àdduna topp ko. Ba ma demee ba am la ma doon wut, ñëw samp kër ba am ñetti soxna, ñaar ñi xëy xëy dem, mel ne dañ koo takkatoo. Ma bëggoon bu fekkee sikk si daa nekk ci man nga wax ma ko ma ñëwaat ndax ma defaru. Bu fekkee ci ñoom la nekk nga wax ma ko ma bàyyi leen. Sëriñ bi wax ndaw la demagun na fa, mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko nee ko booba ba tey sikk si ci moom la nekk, na fa dem. Buñ nangoo ñëw mu xam ne sikk si ci moom la nekkoon, buñ nanguwut a ñëw mu xam ne sikk si ci ñoom la nekk, mu dem fa ñu daldi ñëw. Dénkaaneb sëriñ bi radiyallahu anhu ci jigéen juy dem kër ak i waxam ci teel a dem kër. Istawsu bi nisaa'i xayran. Am na soxna soo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu da ko joxe woon kër, mu dem dellusiwaat. Ba mu ñëwee fa sëriñ bi nes tuut mu génnaat. Sëriñ bi woo ñu ne woon foofu ne leen gisu leen ku dugg fii léegi génnaat? Ñu ne ko waaw. Mu ne leen dama ko joxe woon kër, gisaat ko, ma laaj ko muy bëgg a waxi lay, ma ne ko defal ndànk, daa am lu desoon ci sab dénkaan. Loola mooy sëy ñaar rekk la, coono bu sax dakk ak naqar wu sax dakk. Te gor day nangoo muñub coono, jullit day nangoo muñ aw naqar. Te boo xamee ne ku ñuy tudd nga di ma tudd, ñaar yooyu da nga ci doon lenn. Daal ne leen ku ci dund ba am ku muy nekk loo fenn nag ko dénk loolu mu di yóbbal. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ñett ñi Yàlla gën a bañ mooy ndaw lu nanguwut a liggéey, ak mag mu nanguwut a jaamu Yàlla, ak ndaw lu toll ci néeg ci ndaw lu toll ci nekk ci kër tey jigéen te nangu caa nekk. Sëriñ Mor Galaay Jaw radiyallahu anhu mas naa laaj Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu jigéen ju mënta am doom ndax manees na cee taseb sëy. Sëriñ bi ne ko déedéet, ndax bañuy fasub sëy loolu taxul, baña mooy Yàlla moo taxoon. Bu ko wuuroon moom jigéen ji ba muy toll ci 15 at ne bu sëyul du mooy Yàlla, bu ko neexee bañ a sëy. Sëriñ bi nee na bu ngeen di boole góor ak jigéen, lu ngeen gaaw gaaw na ngeen boole ñetti sart yi jëkk mooy sama ndigal: na góor ga bëgg jigéen ja bëgg, na góor ga tane jigéen ja. Daa dina tekk ab diir ne loolu bu àndul day waral ab jëwante, te jëwante day naqari lub ànd. Bu demee ba boole ñett yi jafe, nga xam ne ñaari rekk moo mën a am bay manki, bu mu doon góor ga tane jigéen ja. Ndax àdduna daa mel ne néeg bu amulub làmp, jigéen mel ne gumba. Boo boolee góor ak jigéen jum tanewul, mi ngi mel ne jël nga ñaari gumba dugal ci néeg, dara luy leer da dul mën a am. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko man day dama bëgg a far bañ a takk soxna ngir ni nga xam ne ni la jigéen ñi mel, ndax ma mën a jaamu Yàlla. Sëriñ bi ne ko boo ko defee gën ñëpp. Mu dem ba am ab diir ñëwaat ne sëriñ bi dama bëgg a far takk soxna. Sëriñ bi ne ko boo ko defee yem ak ñëpp. Mu takk soxna soo xam ne doy na waar ci ñàkk mel na mu war a mel. Mu ñëwaat ci sëriñ bi ne ko dama bëgg a far wacc soxna si. Sëriñ bi ne ko boo ko defee yées ñëpp. Jëfi sëriñ bi ci kori ak tabaski. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu julli na korite ak tabaski ci jumaay njaareem, waaye mosu cee julli ajjuma. Sëriñ Tuuba nag radiallahu anhu am na yoo xam ne ay jagley boppam la, kenn du ko ca roy. Lu mel ne ñàkk a julli ajjuma googu kenn xamul lu tax. Teewul am na ñuy nattale di wax, waaye moom dong moo ko xam. Lum ci leeralul nag loola mëne, lum ci leeral nag loola mëneef na ko jàpp. Lum waxul dara nag lim nu ci digal mooy nu delluwaat ci téere fiqhu Malik radiallahu anhu, wallahu taala alam. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ñaari xar la daa rend ci tabaski, waaye daawul féetewoo rend ga ci boppam. Waxi sëriñ bi ci màggal gi: wa man yuasim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na li dale ci ganaar ba ci gëléem, ku ci def dara ci màggal gi, la ma am ci sama tukki ba dara du la ci ump bu ëllëgee. Waxi sëriñ bi ci weeru gàmm: daani ila ixyaai za shahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawa kulla suudadi.
Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na weeru gàmmu amul bis bu ñaaw. Sëriñ Tuuba ak alquran, wallasiina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiixu ajral muxsiniina. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas na leen a binduloo ab kaamil ci benn bis. Ba takkusaan jotee bañ ko ko joxee mu ne leen lii da xanaa nun dong noo ko masa def, ñu ne ko waaw. Sëriñ Mor Banda Sow mas naa binduloo Sëriñ Baara Asta Ñang ab kaamil. Bam ko bindalee mu fay ko, jël kaamil bi it ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Bi sëriñ bi gisee Sëriñ Baara Ñang ne ko gis naa sa mbind ma, waaye ki ko jënd as fii du la ci ëpple ca tuyaaba ja, maanaam ki ko jënd teg fii du la ëpple ca tuyaaba ja. Loolu nag danañ ci mën a xame ne bind téere wecci ko ko téewul nga am tuyaaboy mbind ma. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, sëriñ ma bañ ji fat Silla nee na ñoom waa daare kaamil dañ daa def buñ manqué xaalis dajaloo bind ab kaamil yit ko Sëriñ Tuuba mu jox leen dara. Am bis ñu def ko jox ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Jamooy, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, mu yit ko sëriñ bi. Ba mu àggee sëriñ bi ne ko seen silaas yi ñëw na, mu ne ko waaw, mu ne ko andi foo ko andi fuñ koy def. Daal di tàmbali moom sëriñ bi di tibb ci xaalis bi di wax benn benn, wa haada dikrun mubarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruna. Sëriñ Mouhamadou Lamine ne ko laa munkiruna xattu. Ba ko Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop andee wax leen nam demee ba noppi, sëriñ ma bañ ji wax ne day delloo wàllam, dem jënd ci am mbaj ji ci 12 ñëw yit ko sëriñ bi. Mu ne ko foo ko jëlee, mu wax ko ca lam ko jënde. Sëriñ bi delloo ko ko ne ko xanaa xamoo ne liñ fi indi ci ngeen bokk. Mu xaw a diibal, sëriñ bi soqaat ci xaalis bi jox ko. Nee na ba mu ko seetee daa tolloog lam jëndoon mbàjj ma kepp. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naaw wan sëriñ bañ ji kaamilu baayam sëñ Njaga bi mu jógee ci géej gi, ne ko sunu boroom mooma masa wax kaamil bi fonk ko mooy dox sa digg ak noon yi. Booba demagul ci géej gi. Nee na moo tax ba mu demee ba ci géej gi gis ko ci ay gaalam, mu xam ne tubaab bi seen pexe du joy. Daal di ne ko xool ko. Sëriñ bañ ji xool ko gis ci allahu guñ jël. Mu ne ko fii daa mel ne daa am luñ ci jël. Sëriñ bi ne ko jël kaamil boobu moonte ñoo ko yàgg, waaye xëy na da nga cee am ab cër, da nga cee amub cër. Ne ko defar ko, mu bëgg koo bokk. Sëriñ bi ne ko déedéet, ku toll ne Yàlla nga bëgg koo bokk, xanaa kay da ngay xeet ba am foo ko mën a dugal, li ci des nga bokk ko. Mu def noonu. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na alquran wàccam gu jëkk Tuuba la woon. Waxi sëriñ bi ci mokkal alquran, inna allazina laysa fi jawfihi shay'un min alqurani kal bayt al qarib, xadis la. Am na ñaar ñoo xam ne bañ mokkalee ba bind kaamil yit ko sëriñ bi, sëriñ bi dana leen bis naka tey jii ci mag ñi ngeen bokk, du ngeen ci gone yi. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku laq alquran laq na wépp yiw. Seet ci alquran maa faratna fil kitaabi min shay'in. Sëriñ Muxtaar Bintaloo mas naa dégg ci nit mu ne ko yéen murit yi, bi suñ boroom di wax azhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtaatum biha, yéen a tax mu ñëw wax ko sëriñ bi. Mu ne ko man baaxuwuma tudd nit fu mu nekkul, waaye alquran ñépp lay waxal. Ubbil kaamil boobu wax ko, mu wax ko bind ya muy wàññi. Sëriñ bi di ko wax muy wàññi bind yi, mu def ko yem ci adxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaruna, udxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaruna. Am na ko sëriñ bi masa wax lu nekk ci sa xel mi di wër nii, mu ne ko dara. Mu jël kaamil bu tegoon foofu ubbi ko yem ci wa aateekum min kulli ma sa'altumuhu. Sëriñ bi ne ko am na loo bëgg de, mu door a wax soxlaam. Tëkkuk sëriñ bi ci firi alquran, wa ma ya'lamu taawilahu illa allah. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku la gën a ñeme firi alquran moo la gën a ñeme fen. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa fekk ñuy firi ba toll ci suratul mulki. Ba mu agsee ñu tëj téere bi, mu laaj fu ngeen toll woon, ñu ne ko suratul mulki. Mu ne lu ngeen ci daa teg, ñu ne ko makiyatun 31 ayatan. Mu ne baatub alquran bu ne am na lu toll noonu ci maanaa, te mooy 31. Képp ku maasewul xam lépp nag waroo koo firi. Sëriñ bi nag radiyallahu anhu daana firilu alquran bu baax bu yàggoon, waaye gannaaw ba la ko tere tere gu jéggi dayo. Wax nañu ne buñ ko daan jàmbat aw maral la muy jëkk a wax Xanaa dañ fay firi alquran lu mel ne jàng nag ba mën a yër tafsir nga yër ko, loolu moom daa mel ne bokkul ci li muy tere. Waxi sëriñ bi ci njariñi yenn saar yi. Min alqur'ani suratun salaasuuna ayatan shafaat li rajulin xata xufira lahu wa hiya tabaraka lasi bi yadihi lmulk. Xadis Sëriñ Tuuba xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na boo bëggee am mboolem loo yéene ci sunu boroom wala ci mbindiif yi, na nga sax ci jàng suratul furxaan juróom-ñeenti yoon ginnaaw julli gu ne. Boo bëggee ñu jéggal la ba nga mel ne bis ba nga juddoo, del saxal suratu duxaani guddi bala ngaa nelaw. Boo bëggee wërsëg bis bu nekk na nga saxal suratul waaqi'ati bala ngaa nelaw. Boo bëggee mucc ci fitnay bàmmeel na nga saxal suratul mulki bala ngaa nelaw. Sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kuy sàkku Yàlla sunu boroom dana jariñu jariñ moroomam, kuy sàkku lu dul Yàlla dana loru lor moroomam. Mboolem tegtalkat yi ñeenti xaaj lañu: ku lay tegtal àdduna, ak ku lay tegtal jaamu Yàlla, ak ku lay tegtal xam-xam, ak ku lay tegtal Yàlla. Ku la tegtal àdduna fitnaal na la, ku la tegtal jaamu Yàlla sonal na la, ku la tegtal xam-xam jubal na la, ku la tegtal Yàlla noppal na la. Ndigal yi nag ñooy yoon wi jëm aljana, tere yi itam ñooy yoon wi jëm safaan ba. Saa soo nekkee ci ndigal soobu nga yoonu aljana, safaan ba itam noonu. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Saa soo bëggee ak saafarawu dénk naa la fatiha, saa soo bëggee mucc ci loo ragal dénk naa la fàllaxe ak naasi, saa soo bëggee ak wattu ci lépp dénk naa la ayatul kursi. Moo xam da nga leen di bind wala nga leen di jàng. Boo bëggee am dara ci alal dénk naa la ngay jàng suratul waaqia ci guddi. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na tabaaraka lasi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Aaye boobu buñ ko peese woon ak wird yépp mu wat leen. Li waraloon mu wax ko itam daa am kum laajoon lu tee ma gis la ba sa baay faatoo ba léegi. Mu ne ko daa am ku ma joxoon aw wird ne ma day bañ siyaare kenn. Sëriñ bi tariloo ko aaya boobu wax ko loolu. Leeraluk sëriñ bi ci alquran ak xadis. Waaja xanil xadiisu waaja xanil xadiisu wal aayaatu wa taabalil baqaau wal xayaatu. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu Maxtaar lahu nee na ba Yàlla sunu boroom waxeek ahlul kitaab ne leen yaa bani israila zikru askuru nicmati lati anamtu alaykum wa anni fadaltukum alal alamina, waxaat leen wa aateekum maa lam yuuti ahadan min al alamina ci làmmiñu yonentam yi. Loolu taxul ñu topp ay ndigalam, taxul ñu bàyyi ay tereem, sëgg ci wedd rek dëddu Yàlla akub yonentam. Booba la wax ak ñoom ni leen fa inna Allaha aduwwun lil kafirina allahu waliyul muminina. Sëriñ Tuuba qaadallahu lahu Maxtaar lahu mas naa wax ci firim aaya bi wa in yamsaska allahu bi durin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi. Ne wa in yamsaska allahu bi durin fala kaashifa lahu illa huwa, bu la ragal mbindiif taxa defuk mooy, ndax bu mbugalum Yàlla ñëwee du dox sa digg ak moom. Wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi, bu la ragal mbindiif taxa bàyyi ak jaamu Yàlla, ndax bu ngëneelul Yàlla ñëwee kenn du ko dëpp, kenn du ko dëpp. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nii la daa firee aayay fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna. Dane day wax fa man ittaqee ku moytu, fa man ittaqee ku moytu kéefër akuk caay-caay ak lu xaraam ak luñ sib ak bokkaale ak i neen, wa aslaha tem yéwénal ak ngëmam ci liimaan ak lislaam ak lixsaan ak lu war ak luñ sopp ak lu dagan lu am njariñ, fala xawfun alayhim du tiit ci àdduna, wala hum yaxsanuuna du jàq alaxira. Ski dégg alquran. Am na naar bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba radiallahu anhu, fekk ko muy tomb tombam yooyu, mu yéemu ne ko haasa ataaun min ataaillah. Sëriñ bi ne ko laa bal wa maa kaana ataau rabbika maxsuun. Naar bi da koy wax ne lii mayug Yàlla la. Sëriñ bi ne ko mayug Yàlla du dog. Xëy na li tax mu tontoo ko noonu lim ni mu waxe la, ak xamal ko ne ëllëg daal mooy fa nga xam ne fa la may dul jeex nekk. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas daa laaj dunya sijnul moomin wa jannatul kaafiri nu ngeen koy firee, ñu nakk nakal. Mu ne wax leen ni ngeen ko xame. Ñu ne ko dunya àddina sijnul moomini mooy kasub jullit, wa jannatul kaafiri tey àjjana yéefar. Mu ne bu ngeen ko jàppee kaw gi dana gàtt lool de. Jullit aljana mooy këram, moo tax lépp lu ko ca tere dem day mel ne ab kaso ci moom.
Yéefar safara mooy këram, moo tax lu ko ca tee dem day mel ne aljana ci moom. Daa di ne kooku ñu tëj nag warul ne yàcc rek, dese na ngóora ba tey. Lii ngóoraam mooy la taxoon ñu jàpp ñu tëj ko, te mooy la sun maam aadama defoon bañ andi ñu fi, mu fas yéene bañ a defaatuk tooñ diirub mi ngi fi nekk, bañ a tooñ moroomam it. Loolu bu ko defee buñ ko tijjee këram lay daldi jëm, bu ko deful nag nekkaat fa di tooñ boroomam ba ko fa dugal wala moroomam, buñ ko génnee am na beneen kaso bu gën a mag buñ koy yóbbu, buñ koy jëmee. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa laaj sëriñ Banji, xam nga wan saar moo boole àdduna ak barsaq ak alaxira? Mu nakk nakkal, mu ne ko seetal suratul kahfi, inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahumu ayyuhumu ahsanu amalan wa inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan jurusan wa wajadu ma amilu xaadiran li yaraw a'malahum fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarah. Mu ne ko loolu xaw naa jéggat de. Sëriñ bi ne ko looloo tax ma bëgg ngeen sàggane firi téere bi. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na man amila saalihan fa li nafsihi fil jannati wa man asaa fa alayha fi naar. Bañ ko laajee mu ne ana feneen ku def lu baax ci àdduna amul fenn fuñ koy faye fudul aljana, ku def safaan ba itam amul fenn fuñ koy faye fudul safara. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na wa ma xalaqna samaawaati wal arda wa ma baynahuma illa bil xaq. Dëkk ci ndigal yi mooy topp leen, dëkk ci tere yi mooy bàyyi leen, dëkk ci yu dagan yi mooy xalam. Topp ndigal nag li muy jur mooy tabbi àjjana, dawi tere li muy jur mooy mucc ci sawara, xalam li muy jur mooy àgg ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Waxi sëriñ bi ci xasida yi: tuwasilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abga kama agna. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaar lahu nee na ku mokkal midaadi wa aqlaami xaritub yonent bi nga sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Am na ku doon jàng xasida ci sëriñ bi, baatam naqari lool. Sëriñ bi ne ana ku ko mën noppiloo te du mer? Sëriñ Masamba radiallahu anhu ne ko man. Daal di ñëw ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw barkeelu ci ataaya ji. Mas naa am soxna su faatu ci njaareem. Sëriñ Mbàkke Buso nee na ñu yëgal ko Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu, mu ne nañ ko waajal. Ñu daal di yónnee mbalaan, ndaw la yeex a ñëw, ñu di ko xaar ba sëriñ bi yónnee di ñu soññi, fekk ndaw la ñëwagul. Nes tuut ndaw ñëwaat ne sëriñ bi nee na nañ ko far denc noonu, ñu daal di koy suul noona. Bi ma ñëwee, sëñ Mbàkke nee na bi ma ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ma, ma ne ko suul nañ ko. Mu ne ma xanaa ci kumpa? Ma ne ko gu rëy sax. Ma bëgg a wax ñaawteefi soxna si ndax daana def, ma bëgg a wax ñaawteef yi soxna daan def xanaa moo waral loolu, ñaawteef yi soxna si daan def xanaa moo waral lii, ndax da doon ku bari ay ñaawteef. Sëriñ bi ne ma moom kat waa àjjana dañ koo yàkkamti. Ma laaj ñu ne ma soxna si daa am doom ju mokkal midaadi waqlaami. Waxi sëriñ bi ci waa këriñ mi: ittaqullaha wa adilu bayna awlaadikum. Am na naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi ne ko sa waa kër ñi ku ci gën? Sëriñ bi wuyu ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi sëq ci kawaru boppu naar bi ne ko gësëm gësëm ba nga xam ne rangooñi naar bi ak baqatay naar bi taqaloo na. Sëriñ bi ne ko lii lu ci gën? Mu ne ko lépp a yem. Sëriñ bi bàyyi ko mu dem. Bi sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñëwee, sëriñ bi laaj ko ndax tasewul ak kenn? Mu ne ko am na naar bu ma taseel bi may dugg, waaye moom daa mel ne bégul dara. Sëriñ bi ne ko moom kat dama laaj loo xam ne kenn mësuta, dama laaj lu ma kenn mësuta laaj, moo tax ma def ko nu mësuta def kenn. Waaye yow dinaa la wax li ma laaj. Dama laaj sama waa kër ñi ku ci gën. Waaye Mouhamadou Lamine, sama waa kër ñi ñi ngi mel ne genn garab goo xam ne meññet ma mépp la ñuy lekk, xanaa la ñuy wax mooy bañor ak bu ñurul. Noonu sëriñ bi def naar bi, xëy na bu ko defutoon naar bi dana am lu gën a metti ci àdduna wala ëllëg, ndax daa xëtt teggiin diggam ak sëriñ bi. Waxi sëriñ bi ci donn gim donn yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama: madahu xadimahu madxan yafuuq wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Am na naar bu mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko sama mbokk yi daa am luñ may laajloo, dañ ne budul ko nag ñaar ñu ne yaay yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ndax dañ ne daawul am takk ndeer te topp nañ ci yow nga am takk ndeer. Wax nañ ne itam weñ daawu ko dal te gis nañu yow weñ dal la. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko ndax xam nañ ñaata yoon la ñëw ci kaw suuf? Nee na mu ne ko xamuñu ko, ndax jàpp ne moo leen ko war a gën a xam buñ ko doon xam. Sëriñ bi ne ko bul wax xamuñu ko, del wax xamuma ko. Bañ leen laajee ñoom ñépp Xamuñu ko. Sëriñ bi ne ko ñett yoon la ñëw ci kaw suuf. Yoon wu jëkk wi leer la, te leer du am takk ndeer. Jaamu na Yàlla la soob boroomam mu dellu. Yoonu ñaareel wi ruux la, te ruux weñ du ko dal. Yoonu ñetteel wi jëmm la, te jëmm day am takk ndeer, weñ di ko dal. Dégg ko. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa woo ay nit ci Tuuba, booba àll la, ñu defal ko lu mel ne ab xayma. Ne leen, mu ne leen téere boobu ñuy wax Dalaa ilal xayraati, nga xam ne dañ cee lim turi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, mu 201, te benn bi kenn gisu ko. Li ko waral daa am ku ko war a mottali si, ku ko waroon a mottali si te ñëwagul. Man mii nag maay ki koy mottali si. Mottali googu it jar naa saam, ndax bu amee fokk àdduna yëngu, te bu yëngoo kum fekkul sa ngëm dër dana rekkiku. Lépp mi ngi ci biir xayma bi di bind moom sëriñ bi. Fam daaneele kàddoom la am lu mel ne aw yemb wu jóge ci kaw guy giñ toogoon, matt kenn ku ne ci ñoom, ku ne dàq ko ba mu des kenn ku mattul. Sëriñ bi mottali lam doon bind génn ne waaw kay mottali nañ ko, waaye loolu ma déggoon, loolu ma doon dégg lu mu doon? Ñu ne ko lu mel ne aw yemb la. Mu ne mbaa matt na ñëpp? Ñu ne ko kenn rek la mattul. Mu ne moom day waroon naa matt ñëpp. Kookee mu mattul, wax nañ ne ca suba sa lañ topp tànkam ba mujj gisuñ lu bokk ci moom, xamuñu kaw la jëm, xamuñu ci suuf la jëm. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas nay waxtaan ba tudd yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, am ku dënnam rëcc. Sëriñ bi ne bàyyi leen fu may tudde sama sang boobu seen xel ne tërit ba Madinatul Munawwara, fu ma koy tuddee na seen xel nekk foofa. Waxi sëriñ bi ci ku ko bañ: xuluubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamoo wala baaba. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sunu borom nee na ko bañeelu ku la bañ mayuma la nga wax ma ci dara. Melow Sëriñ Tuuba radiallahu anhu. Sëriñ Tuuba xar kanamam dafa kutumbalu, ay tuñam jib, ay cati baaraamam noox, ay baaraamam gudd, jëmmam diggu doomu, léeg-léeg daana sew lool, waaye lu ko daa dikkal la, bakkanam mat sëkk ak i noppam, ab sikkimam gudd. Waxiinu Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba dawul wax weer wu dee, weer wu mat la daa wax. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa ma Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu musa tudde jumaay Njaaréem jumaa benn yoon, jàkka rek la ko daan wax. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu daana wax ne Yàlla mi borom nit ñi moo yebal ki gën ci nit ñi ci nit ñi. Jëfiinu Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ku jublu Yàlla ñu ànd ak moom, ku jublu seytaane ñu taqalikook moom, ku jublu Yàlla ànd ak seytaane ñu taqalikook moom. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na bim nekkee ci géej gi daa am koo xam ne da ko daa dimbali, ndax da daa def léeg-léeg mu ñëw ne ko dama yor fii ak rasul guy jaay, ndax soxla nga ko? Mu ne ko waaw, mu jox ko lam koy jaaye. Ba benn bis mu ñëw ne ko indi naa weñ gama daa indi. Sëriñ bi ne ko weñ moom soxlawun ci dara. Sëriñ Seex Sidiya mas naa wut ay nag yu ànd ak doom yu boole leen ak jébéer, jébéer mooy jaam bu jigéen, ak sàmm bu góor, jox ko ay nit ne leen ñu yóbbu ko ci kër sëriñ bi wàcc ko fa ñu koy mose soow, moo gën ñuy sipp. Ba ñooñe ñëwee di nuyoo Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu ne leen leelum doon, ñu ne ko Seex Sidiya moo ko fi indi, nee na daa bëgg waa kër gi di ko mose soow. Sëriñ bi ne leen delloo leen ko hadiya sax deesu ko delloo, waaye ne leen ko bokkunu ci ñooñ sàmm, noo ngi bokk ci ñooñ sipp. Bañ demee moo wax ña fa nekk ne leen da ngeen am ak waaru ci li ma def, waaye bu ma ko nangu woon wan ko ci mbégte ëllëg ki si biir fu waaye am nag bu baax fi nga koy jëme si, mel ni danoo bokk ci danoo baaxoo loolu te ñun duñ ñooñ sàmm, ñooñ sipp lañ. Misaali Sëriñ Tuuba: wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi wa maa yaqiluhaa ilal alimuna. Mas naa am tubaab bu ñëw ci sëriñ bi ànd ak ab xaj, ànd ak kalbu. Bam gisee Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ba dem, sëriñ bi ne leen ñoom ña ko fekke kooku ni ngeen aaye ci ay moroomam, lu tax kenn defu ko dara? Ñépp ne tekk, mu ne leen ànd ak ku ñuy rus rek. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na ab jullit akub yéefar ñaari yet lañ yoo xam ne ka leen doon wut wenn rek la soxla, waaye ba mu demee ba fa mu doon wute mu dagg yaar andi, ba mu demee ba soxla ko mu seet boom ca gën a taamu mu jël fudd defar ba mu jub, wa ca des mu teg ko foofa. Bu demee ba Bu demee bay taal fab sànni ca woowee mu fuddoon nag, léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu gis ca luy nuru ab dëng-dëng, mu fudd mu fab ko ne ko niij ngir jubbanti. Mboolem yi dal julit yi noonu rekk la demee. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Isaa Jenn: dama bëgg ñu waxtaan waxtaanu mu kallaf ak moromam. Sëriñ Isaa ne ko: nun ñi la topp buñ xëyoon bàyyi la, nooy def? Sëriñ bi ne ko: kon ngeen xam ne maa gore. Ni ngeen demeek man bu boobaa mi ngi mel ne ku soj xaaxtandiku ba muy génne. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na buur kenn du ko jox ndawal gu fanaan. Loolu lim ci jublu mooy menn njàpp kenn du ci julli ñaari farata. Loolu nag dagan na, waaye sëriñ bi moom da daan jël luñ sopp def ko ne farata ngir fonk lislaam ak gis gum gis njariñ yay lëmu ca loola. Lu mel noonu dana faral feeñ ci waxam lu bari. Bu amee nag ku ko mën a roy ca loola moo gën, ku ko mënul nga delluwaat ca, ku ko mënul nga dellu ca warteefa taqoog moom.